Ikhlas TV, Ikhlas TV.
Ikhlas TV.
Ikhlas TV.
Ikhlas TV.
Ikhlas TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaare, di leen balaq, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk, rawatina ci guddi yu màgg yi. Di santawaat bu baax waa groupe bi yëpp ci taxawaay bi ci koor gi depuis ba mu commencé ba léegi, ci nga xam waxtaan yi nga xamante ni moo ngi fiy jàll. Ñoo ngi koy ci sant ñëpp rek, di leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa ñu fas yéene woon ñëw rek comme ni ngeen ko gisee woon noonu ci ñu dugaloon ko noonu, ñu fas yéene ñëw waxtaan tuuti rek, xam naa ci tam bu ñuy wax mahabbat al Cheikh al Xadim li maxdumihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon comme niñ ko waxee rek, liñ fas yéene woon a waxtaane tey rek mu aju ci bëgg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu jël ci nag Cheikh Ahmadou Bamba comme exemple ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku nekk xam na ni doomu aadama Yàlla da ko mooñaale, bind ko mu nekk koo xamante ni lépp lu mu bëgg rek day daw wuti loole, di ko jéem a wut, lépp lu mu bañit da koy sori. Kon nag buñ xamee ne nit ki lépp lu mu bëgg da koy jéem a wut, di ko jéem a topp, kon dinañu war a xam bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan la war a mën a indi. Bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag, la shakka ni bépp jullit boo gis kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi ci xolam. Waaye bëgg gi nag mën nañ cee wuute, kenn ku nekk fam ca toll. Bëgg yonente bi doon loo xamante ni farata la ci ab jullit, mu nekk lu war ci moom, loo xamante ni mënul ñàkk ci ab jullit. Li koy firndeel nag am na ci Alxuraan, am na ci sunna, luy firndeel ni daa war ci jullit bi mu bëgg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax dañuy fekk suñ boroom ci Alxuraan muy tëkkuwaate di wax naan: xul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kashaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabili fatarabbasu xatta yatiya Allahu bi amri. Kon suñ boroom daa mel ni day tëkkoo, te tëkku moom suñ boroom bu ko daan def benn ci def lu ñu war a def wala bàyyi lu ñu war a def ci la koy defee. Léegi nag kon mu ni bu fekkee ni yéen daal seen baay yi wala seen doom yi wala seen mbokk yi wala seen soxna yi sax wala seen jegenaale yi wala alalu àdduna ji wala ay dëkkuwaay, loolu noonu bu fekkee loolu ngeen jël def ko mu gënal leen Yàlla, gënal leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam, gënal leen jihaad ci yoonu Yàlla, mu ne na ngeen xaar, na ngeen nekk ba Yàlla dikk ak mbiram. Mbir moomee nag mën naa nekk mbugal mu tar moo xamante ni Yàlla dana ko indi ci képp koo xamante ni dangaa jël yooyu mu lim, jël ko mu gënal la yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ci loolu dañ ciy déggee ni waxuma leen dañoo war a bëgg yonente bi, waaye sax dañ ko war a def mu gënal ñu yooyu noonu yépp Yàlla lim. Dañ ko war a def yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu gënal ñu ko. Kon jullit bi foofu la war a nekk, dafa war a fexe yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu gënal ko loolu lépp Yàlla lim foofu noonu. Kon loolu day firndeel ni yonente bi dañ ko war a bëgg. Ba tey liy firndeel ni loolu dañ ko war a def yonente bi sallallahu alayhi wasallam gënal ñu yooyu yépp mu lim, moo yonente bi moo wax ni laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa nnaasi ajmain. Yonente mu ni moo wax ni kenn ci yéen jullit ñi du gëm Yàlla mukk Benn jullit ak ngëmam du mat lu dul ni man yonente bi dama nekk ki ko gënal, dama ko gënal way juram, gënal ko ay doomam, gënal ko mboolem nit ñëpp. Kon jullit bi pour ngëmam Yàlla mat, il faut mu jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mu gënal ko way juram, def ko mu gënal ko doomam, def ko mu gënal ko mboolem nit ñëpp nag. Kon jullit bi pour ngëmam mat, il faut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënal ko ay waajuram, gënal ko ay doomam, gënal ko nit ñëpp. Nit ñëpp nag moom jëmmi nit ki sax ci la bokk, maanaam bakkanu boppam ci la bokk. Kon nit ki ba tey balaa ngëmam a mat, il faut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënal ko boppam. Ndax loolu li koy firndeel, dañuy wax ni Abdullah ibn Hisham day wax ni nekkoon nañ ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi jàpp ci loxob Seydina Omar ibn al-Khattab. Seydina Omar ni ko: ya rasulallah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi. Omar ni ko: yow yonente bi Yàlla bi, yow de yaa ma gën a lépp lu mu mën di doon, ba mu des nag sama bakkanu bopp bi, bakkanu bopp bi, ba mu des sama bopp. Yonente bi ni ko: laa wallati nafsi bi yadi xatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Mu ni ko: déedéet yow Omar, wan naa ci suñu borom ni sa ngëm du man mukk lu dul ni dama laa gënal sa bopp. Sa ngëm du man mukk lu dul ni dama laa gënal sa bopp. Seydina Omar xalaat, settantelaat, daa di koy wax ni: fa innahu al aana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Mu ni ko: wan naa ci Yàlla ni fi mu ne nii, jamono ji may wax ak yow, pour l'instant yaa ma gënal sama bopp. Bi mu waxee loolu nag, ci la ko yonente bi ni ko: al aana yaa Omar, waaw kay, kon Omar sa ngëm ma ngi doog a mat. Kon ñu gis ni pour ngëmuk doomu aadama bi mat, pour ngëmuk jullit bi mat sëkk, am kamaalul iman, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy gënal boppam. Kon loolu moo tax buñ gisee saxaaba yi nga xamante ni ñoom ñoo ànd nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo nekkoon ñoo xamante ni dañoo jeexoon ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seey ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gënal leen seen lépp. Looloo tax ñu jaayanteeg yonente bi, bàyyi seeni alal, bàyyi seeni mbokk, bàyyi seeni lépp luñ mënoon am rek, ñu bàyyi ko topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gàddaay jëm ci Yàlla ko yonentam. Ndax lépp li ko waral loolu, li lal loolu lépp mooy bëgguñ bëgg Yàlla ak bëgguñ bëgg yonente bi. Ndax ñoom dañoo nekkan ñoo xamante ni amuñu woon sago ci yonente bi. Noo xalaat ci bëgg rek bëgge woon nañ ko yonente bi, ñoom saxaaba yi. Képp ko jël nag daanaka rek mën nga cee jël misaal ci ñoom. Am na ci ñoom koo xamante ni daa waxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: man de dama laa bëgg trop, maa la gënal sama, yaa ma gënal sama bopp, yaa ma gënal samay waa kër, yaa ma gënal sama alal, yaa ma gënal lépp. Ni ko: man sax damay nekk ci kër ga, léeg-léeg sama xel dem ci yow, duma ko mën a muñ, ma ñëw ngir xool la rek, ñëw gis la pour xool si la, ngir ak cofeel gum am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko: man nag dama xalaat ni ëllëg bu ma ginnaaw bu dunduk àdduna gi jeexee, bu ma faatoo ba nga faatu nga dugg aljana, ñu yóbbu la fa yonente ya nekk ak sa yonente ya fañ nekk, boobaa man duma am darajay mën a joti foofa di la gis, boobaa dootuma la gis. Man daal loolu moom moo ko def kaa, ndax loolu moom moo ko métti trop, ndax àdduna fii moom bëgg na yonente bi, waaye heure bu ko bëgg a gis rek dem gis ko. Léegi nag mooy xalaat bu duggee aljana ndax dina am amati possibilité pour di mën a gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu metti ko trop, ndax loolu jaaxal na ko. Bi mu waxee loolu, Jibril wàcc daan ni suñu borom nee na: wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada. Kon bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi foofu lañ ci tolloon ñoom ñëpp nag. Bëgg giñ ko bëgg nag moo taxan sax ñoom nag ñu wekk ko trop, daan ko màggal lool, ba nga xamante ni buñ musaana toog ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dana ànd ak yar, li ñuy wax ànd ak taalibe. Mën nañ nga xamante ni am na koy wax ni dikk naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk saxaabaam yi wër ko, waaye biñ toogee daal dafa mel ni ñoom niñ toogee noonu day mel ni ay picc ñoo nekk ci seen kaw bopp yi, nga xamante ni boo yëngutu rek muy naaw. Nga xamante ni noonu la ñuy wege yonente bi, noonu lañ koy màggale, noonu lañ koy soppe, noonu lañ koy toppe. Bu ñu waxee bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag, doonul loo xamante ni dañ koy wax rek ci aw làmmiñ mu daal di doy, déedéet. Waaye bëgg googu Dafa am ay alaamaat yoo xamante ni mooy wane ni bëgg gi lu am la, lu dëggu la ci nit ki. Alaamaat yooyu kon boo amul rek, nit ki wax gi mu wax ni bëgg na yonent bi duñ ko mën a dëggal. Ndax boo waxee ni dangaa bëgg yonent bi, bokk na ci li koy màndargaal mooy lépp loo xamante ni sa intérêt bopp la, sa bakkan, sa bànneexu bakkan, wala say àdduna, wala lu mën di doon, buñ ko tegee, teg intérêt boobu, teg intérêt charia bi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon, nga bàyyi sa intérêt topp la nga xamante ni moom la charia digle. Loolu daa bokk ci liy wane ni nit ki bëgg na yonent bi. Te foofu loolu la saxaaba yi defoon, ndax dañoo bàyyi woon seen lépp topp Yàllaa ko bu yonentam di dimbali lislaam. Kon nit ki heure bu demee ba intérêt lislaam taxaw, intérêt bakkanam taxaw, mu bàyyi lislaam topp bakkanam, kooku mën naa xam ni bëgg gi mu bëgg wax ni bëgg na yonent bi wérul. Waaye bala moo wér, il faut nit ki muy bàyyi ay intérêt am di topp intérêt lislaam. Bokk na ci li firndeel ni wala alaamaat yi wax ni yi wane ni nit ki bëgg na yonent bi mooy mu nangu koo topp, na nga topp, nangoo roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ko ci sunnaam, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Ndax ak bëgg moom bala moo wér ak topp da caa am. Xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Bu fekkee da ngeen wax ne da ngeen a bëgg Yàlla, na ngeen ma topp, boobaa Yàlla bëgg leen. Kon bëgg mënul am te topp gi amul. Imaam Shafi doon wax naan tansil ilaha wa anta tudhiru hubbahu hadha muhalun fil xiyaasi badi'u. Mu ni da ngay mooy Yàlla ba pare ni di wax ni di feeñal ni yow da nga koo bëgg. Ah, nee na loolu daal mënul nekk, lu jomb la. Wax ni da ngaa bëgg Yàlla ba pare di ko moy, fam jaarloo jaarloo woo fa, nee na loolu moom lu wérul la. Ndax lan? In kaana xubbuka, law kaana xubbuka saadixan la ataatahu. Mu ni bëgg nga wax ni bëgg nga ko, bu doonoon dëgg kon da nga ko topp. Ndax innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Aji bëgg june day bëgg ka mu topp, day topp ka mu bëgg. Kon bokk na ci ba tey liy wane ni wala alaamaat yi wax yi wane ni nit ki bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mu jéem a ko topp te jéem di melowoo ci melokaan yi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melowoo woon, jikko yu rafet yi nga xamante ni moo nekkoon ci yonent bi, nit ki di ko jéem a topp, di ko ca jéem a roy. Bokk na ba tey di faral di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di faral di julli ci moom, ndax nit ki moom lépp lu mu bëgg rek day loolu day sax ci làmmiñam, da koy faral di tudd lu bëree bëree bëri. Kon di ko faral di tudd ak di faral di julli ci moom day wane ni doomu aadama yi bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonente boobu nag sallallahu alayhi wa sallam dafa bari ay njariñ trop, lu am place bu rëy la ci lislaam, lu bari ay njariñ laat. Bokk na ca njariñ rek mooy day taxa ñam li nga xamante ni mooy neexitu gëm Yàlla jëmam bala ko jullit bi mën a mos, dafa bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Pour jullit bi mën a mos dëgg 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 neexitu gëm Yàlla, il faut mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci rek bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day tax a dem aljana, ndax yonente bi moo ni man ahabani kaana ma'i fil janna, képp ku ma bëgg rek te bëgg a nekk dëgg ci moom mu koy jëfee di ko firndeel, dana nekk ak man fa aljana. Kon sëriñ bi wax ni laa yadxulu naara fuaadun xat hawa wiraada xayri man shafa daal hawa. Mu ni xol bépp boo xamante ni laq na bëggug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xol boobee du dem sawara. Xol bu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du dem sawara. Bëgg gi nag li koy firndeel mooy comme loolu ñu waxoon léegi. Kon nag bu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa jëmmam ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy gis ni sëriñ bi da cay nekk misaal boo xamante ni moom képp ko ci roy rek da nga kawe. Ndax sëriñ bi daa jëloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy léppam, def ko muy guddeem, def ko muy bëccëgam, léppam rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg ko lool, bëgg gu jéggi dayo goo xamante ni mus ñoo gis ko ci mel ni moom, nim ci mel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, amu ci woon sago. Looloo tax mu daldi cagteel, mu daldi jaayante ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, jaayante moom ci di ko liggéeyal. Te loolu lépp li ko lal nag mooy ak bëgg gum ko bëgg moo lal liggéey bi. Ndax daani li ixdaami nabi xubbu zaatihi, kon bëgg gi moo lal liggéeyal gi nga koy liggéeyal. Moo tax mu jaayante ak moom ni ubayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Mu ni maa ngi jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko liggéeyal.
Jaayante googu nag sëriñ bi wax na ko ci ay mbindam ci lu bëree bëri, mu mel ni baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida. Mu ni maa ngi jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ba may jaayanteeg moom sax nag samay bët gisu ko, waaye sama xol moom laa jaayanteeg moom. Sama xol jaayante naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte samay bët gisu ko, waaye samay xol jaayante naag moom te fas yéene naa di ko liggéeyal. Mu ni baayaahul qalbu ma al aqlaami kamisli bayatil malal alaami. Mu ni sama xol jaayante naag moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, samay xalima jaayante naag moom comme na nga xamante ni noonu la saxaaba amee jaayante woon ak moom. Kon jaayante ga saxaaba yi jaayante woon, sëriñ bi loolu la doon dàkk moom. Mu ni baayaatu xayral mursalina zaxtiraab naawiya hijratin wa nasrin kasihab. Mu ni jaayante na maag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma nekk ku aji tumurànke lool, may aji yéene nag gàddaay ak dimbali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme na ko saxaaba yi defee woon, ndax saxaaba yi dañoo gàddaayoon bàyyi seen lépp dem ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dimbali ko. Mu ni sëriñ bi nag ci loolee ba tey moom itam ci la nekkoon jaayante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko liggéeyal, te loolu lépp li ko lal mooy bëgg gum ko bëgg moo lal lool noonu. Ci jaayante gim jaayante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la sëriñ bi daal di mujje nag def yonente bi muy wasilaam, wasilaam bi nga xamante ni moo dox digganteem ak boroomam. Te buñ xoolee day mel ni loolu laata sëriñ bi ñëw loolu miinuñu ko woon fii Sénégal, maanaam ku jël direct yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn koo jaar ci diggante bi pour mu jàll mu jokkale la ci mu nekk sa wasila ci diggante bi, loolu miinuñu ko fi woon. Waaye sëriñ bi moom am na ci yeneen kii yum jaaroon, waaye ginnaaw bi daa mujjee jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy wasilaam. Mu ni maali siwal muntaxa lil malikil waali wasilatun wa kafaani kulla ahwaali. Mu ni ama benn wasila boo xamante ni moom may jëmale ci suñu borom subhanahu wa taala kudul al muntaxa mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxaan ni laa abtaghi gayra nabi wasila wa fil ida wajjaha li jamila. Mu ni duma sàkku beneen wasila budul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxaan ni zahara li anna rasulallahi wasilati qat'an ila ilahi. Mu ni feeñ na, biir na, leer na ma naññi ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila bi may jëmale ci sama borom subhanahu wa taala. Waxaan ni baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Mu ni képp ko am xel leer na la naññ, xam nga ni sama wasila man Ahmadu mooy rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu nag mu àndoon ceeg dogu gu rëy rëy, donte gisu ko, ndax daan na wax ni bu ma ñëwoon ci àdduna bi fekkuma fi ci jeexintal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu dul asamaan si nga xamante ni moo ko daan tiim ak bidiw yi mu daan xool nii, mu leer ma ne lii loolu rek laa fekk ci jeexintal, fekkuma fi laneen luy wane ni yonente bi jaaroon na fi, lu dul mu wóor ma ni asamaan si daan na tiim yonente bi. Mu ni sama bëgg ci moom ak sama itte ju kawe ci moom doy na ma sëkk pour ma am li nga xamante ni moom laa ciy sàkku. Kon loolu lu kawe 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 trop la. Kon ci bëgg gi sëriñ bi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk loo xamante ni day gën di feddaliku ci fun di mën a xool ci mbindi sëriñ bi ci ay côté yu wuute yu fasantikoo, dañuy gis sëriñ bi di ko fi wax, di ko fi waxee ci anam yu wuute ak nu nekk mu ko ni waxee. Muy wax ni dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rawdatu yonente ba, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo ko gënal këram ñu feesalal ko ko ak or wala ak xaalis wala urus wala lépp loo mën di xalaat ci am koom, koom àdduna mi ak lu mu ci mën di doon, yonente bee ko gënal. Ziyaare ji yonente bi barabam ba moo ko gënal. Yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il biladi zahaba, ak yaminu rabbiya liqaauhu ahab ila min mil ibuyutiya zahab. Looloo taxoon bëgg gi mu bëgg yonente bi dafa dem ba far ci xolam ba mënatula bëgg ay kër wala mënatula bëgg ak njaboot wala mënatula bëgg dara. Mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Looloo taxoon ba tey mu naan man dey dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Mu ni sama deret, sama waa kër, samay doom ak sama lépp rek jël naa ko jote ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam buñ ko doon jot. Fadaytuhu law kaana yufda bi dami. Mu ni bu fekkan ni ku ñuy jot la daal jote naa ko sama deret, wa bi lisaani wa yadi wa xadami, ak sama làmmiñ ak sama bik ak samay xalima ak samay loxo. Wa bi lisaani wa yadi wa xalami.
Wax ni dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidaau daa i jismihi. Mu ni sama deret jote naa ko deret ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bu deret ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam naroon na tuuru, man pare naa pour sama deret tuuru. Bu fekkoon ne nar naa feebar, man pare naa pour feebar. Lu ko nar a dal rek dal na ma, na ma dal. Lépp loo xamante ni nar naa dal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, man na ma dal loolee te bañ a dal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Comme la wax ni xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahi aqraba, nga xamante ne loolu lu yéeme la. Mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu taxawoon ak dëkk wala pont wala lera luy lore wala jiit wala jaan wala lépp luy màtte, mu nar koo lor ci tànkam, mu ni man pare naa pour dugal fa sama lex. Lex nga xamante ni boo comparé ñaar yooyu, lex ak tànk, nga xamante ni tànk mën nañu mu bokk na ci li gën a dëgër ci doomu aadama, cër bi gën a dëgër, lex bokk ci cër yi gën a nooy. Mu ni pare naa man pour teg fa sama lex, la naroon na jot yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ab tànkam, mu dal ma man ci sama lex. Kon sëriñ bi bëgg googu mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko mujj ba yóbbu ci yonente bi gënal ko mboolem mbindeef yépp, comme ni mu ko waxee te yàgg koo wax: ahmaduna al muxtaaru xataan li ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab. Mu ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam mii di ko ñu tànn ki muy al muxtaar moo ma gënal ci mbindeefi suñ borom yépp, moo ma ci gënal. Waxaat ni rasuluna sayiduna muhammadu ahabu li min kulli xalqin yuhmadu. Sunu yonente bi, suñ sang bii di Muhammad daal, mbindeef moo man di gis ak moo man di xalaat ak moo man di dégg rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko gënal. Loolo ndax lan? Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy bànneexub àdduna, mooy taarub àdduna ba tey. Muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha, salla alayhi lasil bahrayni xan maraja. Kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko gënaloon lépp. Looloo tax mu jël bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mu nekk diineem, ni diini ibadatu ilahi nnaasi bi xubbi muxtaarin min al unaasi. Sama diine mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu tànn ci nit ñi. Kon bëgg Yàlla, bëgg yonente bi moo doonoon diine, mooy dokk diineem. Mu ne diine xubbullahi ma xubbi rasul alayhi taslimahu ma kulli rasul. Mu ni sama diine mooy bëgg Yàlla ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme la mu waxaat ba tey ne diine xubbullahi ma xubbillatil xidaa xama liya walil munajama bila adan aw kadari. Mu ni sama diine mooy bëgg Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moo mën a sol samay noonu. Léegi nag kon bëgg yonente googu noonu moom la sëriñ bi tey ba tey moom la jël def ko muy koomam mi nga xamante ni doyloo na ko sëkk walif yeneen. Mu ni xanimtu xubbal Mustafa wa aktafi bizaaka. Mu ni jël naa bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy samam koom. Mu ni nag wa aktafi bi zalika, mu ni doyloo naa loolu sëkk nag, man bëgg yonente bi doy na ma, soxlaatuma leneen lu dul loolu, bëgg yonente bi rek doy na ma sëkk. Ndax lan? Fal mu'ta kafaafan yaktafi, ndax kun jox lu la doy kat nga war a mën a doylu nag, te moom jox nañ ko lu ko doy muy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax loolu doy ko nag mooy moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam donc moo mos a nekk xemmem teefam ci lépp lu mën di doon. Nabi yonent Mustafa xayrul wara garadi, muy seen yonente bi di al Mustafa daal mooy sama xemmemteef fi kulli shay'in, ci lépp lu mën di doon, mooy sama xemmemteef moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon looloo tax bi ko yonente bi, bi ko Yàlla joxee bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne doyloo naa bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba soxlaatuma leneen meneen koom, ndax kun jox lu la doy rek fal muxtaa kafaafan yaktafi. Ba tey sëriñ bi di wax ci digganteem ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama saafara, mooy saafara si nga xamante ne moo may faj, bëgg yonente bi. Shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi. Mu ne li nga xamante ni mooy faj sama yaram, mooy faj sama xol, loolu mooy Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waxaat ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tudd gi mu koy tudd mooy wettalam, tudd gi mu koy tudd mooy mbégteem. Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati. Mu ni Muhammad tudd gi ma koy tudd mooy sama wettal, mooy sama mbégte. Wa nuuru xalbi wa aadai wa raxaati, mooy leeruk sama xol, mooy leeruk samay cër. Mu ni taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamati wal ada wa jannati. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama mbégte, mooy sama janna di sama junna, mooy sama aljana, mooy sama pakk bi dox sama digganteeg faatu ak lépp lu man di doon. Mu ni waxaat ba tey xabibi anisi fi ixtiraabi wa turbati safii gadan yawman yulaaxil ida talba. Mu ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne mooy sama soppe, moom moomee mooy sama wéttal, Mooy sama wéttal ci sama tumuranke ba mu nekkee ci biti ak bi mu nekkee ci biir këram, maanaam bi mu demee ca tukki ba bañ ko yóbboo exilé ko ak bi mu nekkee fii, lu mu ci mën di doon rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkan wéttalam. Ndax waxoon na ni rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi, sama àndaale mooy téereb yàlla bi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente bi moo ko daan wéttali ca tukki ba, yonente bee koy wéttali ci biir këram. Yonente bi mu tey mu ni shafii gadan, moom moo may ramu yow man yulaaxil ida talba, bis ba nga xamante ni noonu danañ am danañ dajeeku ko perte bu rëy ba waa man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo may ramu foofee. Bëgg googu mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa nekkan loo xamante ni sëriñ bi nee na day dolli ko ci laxza bu mu mën di nekk rek, bëgg day dolli ko, day gën di yokku rek fu mu mën di toll. Mu ni tan mu mahabbati allati lii haajaha rabbi lati kulliyati qad waajaha. Bëgg ma yonente, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day gën di màgg, di gën di dolliku ci bépp jamono. Te dolliku googu muy dolliku moo mujjee ba mu wax ni bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo may fàtteloo bëgg laneen lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla. Mu ni ki nga xamante ni bëgg gi ma ko bëgg ci laa fàttee layla. Layla moom mën nañ ko kiyee ci bépp jigéen bu mën di doon rek, ak wa zahaban wa fiddatan wala wa xayla, maanaam or ak xaalis ak lépp, ay kër ak ay otoog lu mu mën di doon rek, ak lépp loo xamante ni rek alalu àdduna la ak lu mu mën di doon. Mu ni bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ma fàttee bëgg loola sax man. Mu ni yun si day fàtteloo fu aadi xubbuhu, bëgg gi ma ko bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy fàtteloo sama xol xubbal wara, bëgg ñeneen ñi, yeneen mbindeef yi. Mu ni fa kayfa laa wa minhu ma xustu jara, loolu nag nan la bañ a mën a amee, te lépp lu ma am ci moom la aju, ci moom la bàyyikoo. Kon bëgg gi mu bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo tax ma fàttee bëgg dara lu mu mën di doon. Bëgg gi ma bëgg yonente bi moo may fàtteloo bëgg la neen lépp lu mu mën di doon. Mu waxaat ba tey ni bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal bu fekkoon ni géej la, bu fekkoon ni sàngara la, mu ni kon man xamal ni dama màndi ca sàngara soosee. Bu fekkoon ni bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk sàngara, xamal ni dama caa màndi. Sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi sana bi mutnabi. Waxaat ba tey ni bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkoon ni géej la, bëgg yonente bi bu doonoon géej, xamal ni man damaa lab ca géej googee, dama caa lab, te géej moom ku ca lab moom dootul gis lu dul am ndox, dootul gis lu dul géej. Mu ni bëgg yonente bi nag bu fekk ni géej la, xamal ni man Ahmadu lab naa ca géej googee. Xarixtu fi baxri mahabbati rasul wa artaji bihi rida wal xabul. Mu ni lab naa ci géejug bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ci loolu ci lay yaakaare ak ngërëmul suñ boroom ak nangu. Mu ni ba tey xarixtu fi mahri mahabbatil jalil wa bahri xubbi abdihi lxibbil xalil. Mu ni géej lab naa ci géejug bëgg yàlla subhanahu wa taala ak bëgg xaritam ba, soppeem ba di sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël ko def ko muy léppam gi ñuy wax rek. Sëriñ bi wax ni samay farata, samay naafila, sama lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, ndax moom mooy sama wasila, mooy sama janna, mooy sama junna. Wasilati wa jannati Muhammadu sallallahu alayhi bi salaamin samadi. Mu ni wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama farata, mooy sama naafila, mooy sama sunna, maanaam mooy sama lépp. Kon ci gàttal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama lépp. Wasilati wa matlabi wa munyati wa jannati wa junnati wa buxyati. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sama càkkutéef, mooy sama xemmemteef, moom laay wut, moom laa bëgg. Bëgguma laneen loo xamante ni laneen la lu wuute ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom rek laa bëgg daal. Buxyatu himmati wa aqsa matlabi muhammadin wasilati li arabi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam samay itte yépp ci moom laa ko aj, samay càkkutéef yépp nag moom la, amul dara leneen loo xamante ni danaa ko wut lu dul moom. Muhammadul muxtaaru zaadi li maliki alayhi salaatu ma salaamin min alxayyi. Mu ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii ko ñu tànn di al muxtaar mooy sama yóbbal bi may yóbbaloo pour dem ca jëm ci sama borom subhanahu wa taala. Ba tey ci bëgg googu looloo tax sëriñ bi daal di jël léppam daal di koy addiyaale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy jox addiya, moo xam ruuxam la, moo xam ay dëkkuwaayam la, ba ci ay waajuram ak i njabootam.
Mu ni jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabil niam. Mu ni mboolem lu ma am ci alal ak mboolem loo xamante ni man ci sama moomeel la nekk rek, def naa ko addiya yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mi nga xamante ni mooy buntub xéewal yi. Mu ni juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. Mu ni bis ni ki tey daal jox naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama ruu, jébbal naa ko ko, jox naa ko ko hadiya sama ruu, jox naa ko hadiya sama yaram, jox naa ko hadiya sama njaboot, jox naa ko hadiya sax samay waayjur. Mu ni xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi. Mu ni jox naa ko addiya sama liggéey bi ma koy liggéeyal, jox naa ko addiya sama bakkan ci jamono ji may waxe nii ba kere may dugg sama bàmmeel. Lahu dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani wa kulli bila suqli. Maanaam léppam rek, ay yéeneem, liggéeyam, ruuxam, yaramam, lépp rek jox na ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo xam ni zimaamiyal yawma ja'altuhu abad fi yaddi Ahmad li taala sama. Looloo tax kon ak nosam mu ni teg naa ko ci loxob yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba tey ci loolu mu jël ci lim jox hadiya yonente bi, muy wax ni samay weer ak samay at ak lépp rek def naa ko hadiya yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Habli nabii sanati wa sahri, habli nabii sanati wa shahri wa hablahu sirri ridan wa jahri. Mu ni jël naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko addiya samay at ak samay weer ak sama lépp, comme na wax ni billahi allati la ilaha illa huwa xayaati wa mawaati xarakaati wa sakanaati ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni waat naa ci Yàlla mi nga xamante ni amul benn buur bu xam danañ ko jaamu jaamu gay jur njëriñ, wala ñu koy ñàkk a jaamu ñàkk a jaamu gay jur lor. Giñ naa waaj naa ci kooku ni sama dund ak sama faatu, sama yëngu ak sama dal, lépp jox naa ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba tey ci bëgg googu moo taxoon sëriñ bi bu ñu gis ci ay mbindam ba tey muy wax ni muy am yéene ju rëy ak bëgg-bëgg ak xememteef ci ziyaare ji yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga xamante ni sëriñ bi ku amoon yéene la ci dem aji Màkka ak ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye suñ boroom moo ko dogalul. Ndax day mel ni daanaka ñëpp xam na li tax suñ boroom dogalu ko, ndax moom waajoon na ko ba day mel ni sax am na benn naaru gànnaar bu mu ci waxtaanaloon ba koy wax ne ndax am nga xemem teefu dem aji, mu ni ko waaw, mu ni ko xam naa ba sëriñ bi ni ko mën ngaa dem waaj seen waaj, xam naa bu at mii di ñëw ñu fas yéene dem. Laata dig boobaa del si egsi, problème bi juddu digganteem ak tubaab yi ba mujjee ko téye, nga xamante ni ñu exilé ko, yóbbu ko dikk exilé waat ko beneen yoon, résidence surveillée, ba ni mu fi jógee, nga xamante ni 1895 ba 1927 bi mu fi bàyyee ko ci loxoy tubaab yi la nekk. Mel nañ xam nañ kon loolu ñëpp xam nañ gàllankoor bi ko tee aji ak tee ko siyaare ji yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye buñ demee ci mbindam yi dañ ciy fekk muy wax ci bëggum bëgg na siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xemmemteef gum ci am ak bëggum koo xamante ni xolam bëgg na ko trop, ak ni nga xamante ne noonu la ko xolam di ziyaare ak ruuxam, yaramam, muy xemmem ni aka neexoon sama yaram di ko ziyaare ji noonu. Comme li wax arju bi rahmatihi almuhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxiini. Mu ni maa ngi yaakaara ziyaara ji dëkk boobee di dëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni mooy kër gi nga xamante ni képp ku ko ziyaara ji ngir njub rek da nga amuk texe, ndax mooy kërug dëgg gi, mooy kërug diine gi. Daarun mata ma yazurha zairun li hudan yas'ad hiya daaru daarul xaqi wa diini. Kon sëriñ bi ci loolu la doon ne, muy ñaan Yàlla ba tey naa ko yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaratan an riya masuna. Suñ boroom maa ngi lay ñaan nga may ma ma ziyaara ji sa néeg boobee di alkaaba ak dëkk boobee di dëkk yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy madinatul munawwara, ziyaar boo xamante ne nag bu nuy ñoŋal la ci ngistal, doon ko ñaan borom bi subhanahu wa taala. Waaye teewul comme yaramam am na lu ko tënk, waaye xolam moom musul jóg di ziyaara ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yazurka minni xaysuma kuntu yaa muxyi fuaadi wa ruuxi bil busaaraati za tey. Mu ni fu ma man di nekk rek sama xol ak sama ruux ma ngi ñëw di la ziyaara ji yow yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ziyaare googu mu ko ñàkk a ziyaare ci yaramam nag, donte xolam moom ma ngi koy ziyaare ji, doon lu koy tiis trop, lu mu daan metti lu bari, donte nag moom ngant li moom ñëpp bir na, ñëpp xam na ko ni li ko tee dem moom lu ngant luñ nangu la, lu wér loo xamante ni lu yenu maanaa la. Waaye nag teewul moom ci pas-pasam ak ci tolluwaay bi nga xam moom la toll, da ko daan metti lu trop, di wax naan yaa ni aybi ani ziyaara wa artaji bi madxil bushara. Mu ni samay ayib mooma gàllankoor ba mënuma ko ziyaare ji, waaye nag maa ngi sàkku ci sama tagg yi am mbégte moo xamante ni dana mën a remplacer loolee. Yaa ni zanbi, daa xam ba loolu sax moom da koo jàppee bàkkaar ci boppam, donte sax xam nañ ni moom loolu du bàkkaar, ndax da am ngànt, waaye moom da koo jàppee bàkkaar. Yaa ni zanbi, yaa ni zanbi xatta lam ara walam aral madinatal munawwara. Moo tax mu naan wax naan suñ borom, kon ci ziyaare mu wax suñ borom naan ko xafaaru lixfir zunubi waxfir an kawali man alay li tarki zawruhu aaru, nga xamante ne gàccee moom la jàppee ñàkk a ziyaare googu noonu, da koo jàppee gàcce ci moom, donte du gàcce waaye da koo jàppee gàcce ci moom. Kon ñaan suñu borom mu jéggal ko tinki jéng yi ba mën a dem ziyaare ji ko. Bi man yuxaatibu nii fii zawi rawdatihi baytaani min xawli man bil urfi ammaaru, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nga xamante ni kon moom daa mujjee di taman nii di kii naan man aka neexoon, waaye naan sama xol bii nii daal ma ngi yëngutu ngir bëgg a ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, naan aka neexoon ma mën a naaw ba dem ziyaare ji ko. Ya fal xalbu yahtatu xubban zawra rawdatihi, mu ni sama xol ma ngi baj-baji di yëngutu ngir bëgg a ziyaare ji rawdu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni yaa laytani tirtu, aka neexoon ma mën a naaw ba naaw dem ziyaare ji ko. Aw lii kaana durnuufu, wala ma am ak gileem goo xamante ne gu mag lay doon, goo xamante ni danaa ko mën a war ba am ba duma am benn gàllankoor. Loolu nag mooy maanaam waruwaay rek wu man di doon sax ba du ca ba gàllankoor yi ko tënkoon rek, aka neexoon gàllankoor yi dem ndax mu ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aw niltu zaadan baliixan aw xadartu ala xat'il mahami xaysu shawqu ma'luufu, wala ma mën a am yóbbal bu doy sëkk boo xamante ne danaa mën a jéggi désert bi ak réew yi ba mën a dem ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne li koy azura rasulallahi maljaina yawmal xiyaamati, ngir ma mën a dem ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy suñu wéeruwaay ëllëg yawmal xiyaam. Mu naan yaa laytani xat zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xatta yudila awadi. Mu ni aka neexoon ma ziyaare ji ko comme ni nga xamante ni noonu la ko sama xel ak sama xol ak sama ruu di ziyaare, aka neexoon sama yaram di ko ziyaare noonu, ndax xol bi moom chaque jour ma ngi koy ziyaare, ndax taafa fu aadi bayta rabbil alamin wa zaara rawdatal habibi kulla xiin. Mu ni sama xol ma ngi ci jamono ju ne nag kulla xiin ma ngi wër néegu Yàlla ba subhanahu wa taala, di tawaaf Kaaba ga, di ziyaare rawdatu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ci loolu noonu ba tey sëriñ bi bëgg gi mu bëggoon rawdatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ziyaare gi, ci lay waxe waa Madina, di leen ndokkeel, di leen wax ni leen yéen daal am ngeen texe gu rëy. Fustum bi kawni ibni abdillahi jaarakumu wa kawnakum xawlahu fal taxmadu samada. Yéen waa Madina daal, ahlal madinati minni sarmadan lakumu, maanaam yéen waa Madina am ngeenu texe gu rëy rëy ngir dëkkaale gi ngeen dëkkaaleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak nekk ngeen nekk wër ko. Kon de yéen ak sant Yàlla war na leen trop, war ngeen a sant Yàlla, ndax loolu ñëpp bëgg na ko, waaye nag Yàllaa ko dogalul ñëpp, ndax moom da wax ni wa huwa allati aqa jismi an ziyarati lakin lisaani lahu kal xalbi dawaaru. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni sama yaram wi gàllankoor nañ ko, am na ay gàllankoor ci dem ziyaare ji ko, waaye sama làmmiñ moom ak sama xol ma ngi dëkk di ko ziyaare ji, chaque instant ma ngi koy ziyaare. Kon bëgg googu nga xamante ni sëriñ bi bëggoon na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tem nekk loo xamante ni foo man di xool rek daanaka ci mbindam yi da nga ko ciy gis mu ciy fés, di ci gën di feeñ ci ay anam yu wuute. Mën nañ ni sëriñ bi jëmmal na ko ci lu bari, jëmmal na ko ci lu bari ca jaayante gam jaayante woon ak moom ci di ko liggéeyal, ndax daa bàyyi lépp jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Liggéey boobu muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag mën nañ ni mën naa nekk, mën naa liggéey bi la ca jiitu sax mën nañ ni mooy topp gum ko topp, Topp gum topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam, maanaam topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeesal sunnaam ak tasaare diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko tagg ak di saxal di julli ci moom, yooyu yépp day wane ni day gën a firndeel bëgg gu yonente bi, bëgg gu sëriñ bi bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ca commencement ba ñuy doog a tàmbali la ñoo wax ni ak bëgg bala moo nekk luñ mën a teg loxo mooy day am lu koy firndeel ci ay jëf. Looloo tax sëriñ bi moom topp gum toppoon sunna day firndeel ni dafa bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan nattale sunna nag ci lépp lu mën di doon, moo xam ci wàllu jaamu Yàlla yi ba ci wàllu aada yi sax, ni mu daan soloog, ni mu daan doxeek, ni mu daan toogeek, lépp da ci daan roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg goo xamante ni bëgg na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax tënku gi mu tënku woon ci sunna ci lay wax ni aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa allati xafuhu shughli wa xaajaati. Mu ni jébbal naa sama bopp sama boroom mi nga xamante ni amul kenn kuñ ko war a bokkaaleel, ànd ak ki nga xamante ni mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xeeñtu gi ma koy xeeñtu mooy sama occupation, mooy samay itte, mooy sama soxla. Amu benn soxla, amu benn occupation bu dul xeeñtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Laysat liyal yawma xaajatun uammiluha. Mu ni awmatuma benn aajo boo xamante ni danaa ko yóotu di ko wut budul si waxti fayika xafwal xalbi wal badani, lu dul di la xeeñtu yow yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu wax ni, mu ni signé naa contrat ak yonente bi, dalante na maag moom ci tënku ci sunnaam. Inni muahidun ala taxayudi bi sunnatil muxtaari tuulal abadi. Mu ni dafa mel ni ko signé ak contrat ni fii ak tuulal abad, maanaam amul fu muy yam, ilal abad damay tënku ci sunna yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Banaytu taati bi ittibaa'i bi zikri wa sunnati wal ijmaa. Kon yonente bi, sëriñ bi tënku googu mu tënku woon ci sunna, loolu lépp li ko lal mooy bëgg gum bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax tënk gi mu tënkul sunna day firndeel ni bëgg gi mu bëgg ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu nekk la, lu am la. Ba tey ci li feeñal li màndargal bëgg gi mu bëgg yonente bi mooy taxaw gi mu taxawoon yenu responsabilité war a yeesal diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tegaat ko ci aw yoon. Ndax sikkuwul ni jamono ji muy dikk booba jamono rëb na trop ci suñ gox bii nii, sunna moom tumuranke woon na fi lool. Comme ni ko sëñ bay waxee sax naan haza wa innama alayhi almuxtafa li kasratil jahli ala nnaasi ixtafa, nangam nangam ba àgg naan sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal kaadat tura ka rasmi daarin xad afa. Sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa mujjee ràpp ba kenn xàmmeetu ko. Léegi nag moom mu dikk ngir lan? Ngir yeesalaat sunna soosee. Kon yeesal gi mu dikk yenu responsabilité war koo mën a yeesalaat, loolu lépp li ko lal mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci yeesal gi lay wax naan diinun siwa islaami laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Mu ni loolu mooy inna diina inda Allahi islam rek, te diina jooju moom la ñuy yeesalaat. Yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi. Mu ni sama bind yi maa ngi ci yeesal yoon wa nga xamante ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon, is rasmu afa, ndax daa fekk bi muy ñëw fekk na yoon wa ràpp ba ganaka lu baree bari kenn xàmmeetu ko ca, waaye mu dikk yeesalaat ko. Loolu la Sëñ Abdou Lahad daan wax naan sëriñ bi sosul lu bees, waaye daa dikk fekk yoon way Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak saxaaba ya, yoon wooyu la fekk mu fargay. Fargay mooy lu far ba nga xamante ni kenn xàmmeetu ko, mu dikk mu daal di koy gajji, rëddaat yoon wi, génnewaat xàll wi ni ma ngi nii, jaar leen ci yoon waa ngi noonu, dem leen. Loolu la sëriñ bi def. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul garra wa inni ahmadu. Kon moom yeesal sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom bi mu dikkee loolu la def muy itteem, muy yeesal sunna ji. Yeesal sunna gi loolu lépp nag li koy lar rek mooy bëgg gi mu ko bëgg. Kon ba tey ci li nga xamante ni sëriñ bi firndeel na ci ba tey bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy saxoo gi mu saxoo woon di ko tagg ak di julli ci moom ci jamonoom yépp. Nga xam da ko bañ ba dund gi mu xaaj mi mu xaaj ko ñaari xaaj, 6 weer di ci tagg yonente bi, 6 weer mu ci julli yi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte nag tagg yi sax day ànd ak ay julli, julli yet day ànd ak tagg, waaye am na loo xamante ni ci lay gën a jëm weer yu nekk.
Salaatu sitta bi mati sitta taati bata maata si ay nga xamante ni kon noonu la xaaje woon dundam moom, di tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom. Te tagg yooyu julli yépp nag li ko waral mooy bëggum ko bëgg moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dani daani ila mathi nabi xubbu zaatihi, maanaam tagg gi may tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam li ma ci poussé mooy bëgg gu ma bëgg jëmm yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek la. Daani ila mathi nabi zaydu bisrihi wa fi akbar riwaani ma zaydi ma bisrihi wax yi. Ba tey mu wax ne daani li mathi ma salaati ala nabi widaadi, bëgg gi ma bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma poussé ci ma koy tagg ak di julli ci moom. Maanaam bëgg gum ko bëgg rek moo tax mu koy tagg ak di julli ci moom, mu saxal loolu ci moom. Ndax buñ gisee ña daan tagg waykat yi bu njëkkan dañ daan tagg nit ngir bëgg mu may leen alal, wala mu bëgg mu am benn makaana bu ñuy am ci kanam buur bi wala leneen, waaye sëriñ bi loolu lépp fekk ko ci moom, bëgg gum ko bëgg rek moo tax mu koy tagg. Ndax buñ xoolee waykat yi fi jaaroon dañ daan may ñi leen daan tagg may gu kawe kawe kawe, daan leen may lu rëy rëy loo xamante ni daan na jéggi dayoo, comme ku mel ni Zuhair mi nga xamante ni sëriñ baa ngi koy tudd ci xasidaa mi naan moom liggéey gi muy liggéeyal Yonent bi sallallahu ak tagg gi mu koy tagg ma ngi ci yaakaar lu ëpp la nga xamante ni Harim daan na ko jox Zuhair. Wa huwa alkarimu allati arju bi xidmati maa faaxa maali Zuhairin xaadahu harimu, loo xamante ni kawe na la nga xamante ni Harim ibn Sinaan joxoon daan na ko jox Zuhair ibn Abi Salma mi ko daan tagg. Kon sëriñ bi moom tagg gi mu daan tagg daa wuute ak bu yeneen waykat yu njëkk yi tagg gi mu daan tagg nit ñi ngir bëgg na am alal wala bëgg am benn daraja wala leneen. Moom da daan tagg rek ngir ni daa bëgg yonante bi, da daan tagg yonante bi ngir ni da koo bëgg. Loolu tax sax muy wax ni daanaka tagg woo mu naan yeneen tagg waneen tagg woo gis ndëkk nit di ko jël di ko sadd di ko jëmale ci ko ci ku jëm te jëmalewu ko ci yonante bi, daanaka loola lu réer la, lu ak neen la, amul benn njariñ. Daa sanaun lam yakun matxan nabi, mu ni it lam yakun li xayrihi min manxibi, ndax ka am amul keneen koo xamante ni am na daraja buñ koy war a tàggee bur kudul yonante bi, ndaxte képp ku ñuy tagg rek la nga baax la bañ war la ko taggee dañ ko war a natt ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko ci nattee daanaka day dugg ci tagg yonante bi, bu àndul ak loola kon daanaka yow yooyowul ñu lay tagg. Moo tax mu ne daam te daaxun lam yuqal fil Mustafa, mu ne tagg woo xamante ni waxuñu ko ci yonante bi sallam fil Mustafa, ci yonante sallallahu alayhi wa sallam may xeeñtu, daanaka loolu daal tagg woowee xamal ni sànku na, réer na, amul benn njariñ. Kon xam naa di tuubaat baax rek, di jéggalu, bëgg a wàcce foofu suñ kàddu rek. Kon mbokk yi xam naa nañ yam foofu rek incha allah, di jéggaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi, xam-xam bi matewu ko, xam naa daa mënta ñàkk rek ñu koy def, waaye daanaka wax moom ci ñoo xamante ni li ngay wax ñoom ñoo la ko gën a xam fuuf, dafa xaw a jafe trop. Lépp lu ci jub rek ñu ñaan suñu boroom defal ñu ko ay yiw, tasaare ko ci jullit ñëpp ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikhul Khadim. Lépp lu ci dëng rek suñu boroom jéggal ñu ko, baal ñu ko, te xam ni matadik doomu aadama la rek. Ñoo ngi leen di jéggaluwaat baax a baax, di leen sant. Jërë ngeen jëf.